Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen pégee bu baax a baax. Damay ree ba pare soog a tontu Yérim Seck quoi. Yérim Seck, Yérim, yëg nga sa bopp. Yérim Seck, Yérim, sois un peu modeste quoi, sois un peu humble. Yérim, dangaa waane ba mu ëpp. Yérim, yëg nga sa bopp lool. Yérim, yow, pour yow, tu détiens le monopole du savoir quoi. Te xam naa ne Ousmane Sonko sonn na quoi, parce que Ousmane Sonko moom, des attaques intempestives qui ne s'arrêtent jamais quoi. Chaque jour Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, jàppal Ousmane Sonko, bàyyil Ousmane Sonko. Ñu yore nguur gi sax mënuñoo liggéey. Ñoom seen liggéey fu mu nekk nii Ousmane Sonko la. Seen liggéey mooy nañu leen di saagal Ousmane Sonko, di leen xasal Ousmane Sonko, di yàq dara Ousmane Sonko, di jéem a jaxase xelu Sénégalais yi ci Ousmane Sonko. Moo tax ñu am seen ay journalistes ak seen ñu ñaaw làmmiñ ñu nekk ci seen parti bi ak seen Benno Bokk Yaakaar bi, chaque jour ñuy génn di saaga nit ñi. Yérim, yow fan nga far laay laajte. Yérim, su fekkee observateur nga, mais da ngay def yëfu observateur koo xamante ni féetewul fenn, da ngay def, da ngay analyser rek, teg ko ci xam-xam. Mais yow sa analyse yi ngay def dara baaxul ci Yérim Seck, surtout bi nga def démb ci Ousmane Sonko. Du ñun nekkul dañoo bañ ko critiquer Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent, du xut bu zamaan, nit rek la, day juum, day def erreur, il a droit à l'erreur comme tout le monde. Mais critique boo koy def dafay nekk critique bu objective. Mais critiquer pour critiquer nii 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 nii, pour lan? Sa wax bi nga wax démb, loo ko mën, noo ko mën a waxee ay Ousmane Sonko dafa bëri wax ak lu muy wax léegi dafa bëri? Mais opposant bu waxut nan lay def? Day noppi. Lan mooy rôle opposant? Ba pare nga wax wax boo xam ne du dëgg. Yow nee nga sorteem bu mujj bi amul ay vues yu bëri, daan na gën a am ay vues. Mais bi mu génnee ci Jotna TV la génn, mooy chaîne bi nga xamante ni waa Pastef ñoo ko moom. Ci YouTube bi mu am 12 000 et quelques vues, ci Facebook bi mu am 12 000, ça fait 24 000 personnes yi ko doon seetaan, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon partagé di ko def direct. Ñooñu ñëpp boo leen dajalee tey ëpp na 40 000 personnes yi ko doon seetaan. Est-ce que Macky Sall mas na am 3000 vues à temps réel? Yow Yérim Seck, te moom mooy le président de la République. Bàyyi leen seen yi ngeen mel, bàyyi leen di critiquer critique yoo xam ne du ngeen ko teg ci dëgg, du ngeen ko teg ci yoon. Et puis loolu dafa amul benn sens. Sa wax jooju ay naan Ousmane Sonko dafa war a noppi, lu tax muy noppi? Ba pare mu ne même sorteem bu mujj bi si Jotna TV bi mu xëyee, journaux yi relaté wuñ ko. Mais Yérim, yaa ñeme Yàlla, xanaa doo lire journaux yi boo xëyee? Man de dégg naa Ahmed Aïdara revue de presse ko, te Ahmed Aïdara xanaa du def revue de presse boo xam ne gisu ko ci presse bi, parce que revue de presse lañu wax, yër li ci yéenekaay, yër loolu mooy revue de presse en wolof, yër li ci yéenekaay. Li ci yéenekaay moom lay Assane, moom lay Ahmed Aïdara di liiraat jàllale ko. Te man dégg naa Ahmed Aïdara wax ci. Mais soyons sérieux quoi, ñun ñëpp quoi, nañ sérieux daal, parce que Sénégal ñun ñoo ko moom daal. Et puis yow Yérim, tu es versatile quoi, tu es versatile. Tey nga wax lii, suba nga wax lii, da ngay gëmloo nit ñi ne yow analyste politique simple nga quoi, mais tu travailles pour Macky Sall. Ñun xam nañ ñun demee. Da ngay jéem a nekk di équilibrer des fois sa analyse yi, léeg-léeg nga xaw a attaquer Macky Sall tuuti ah. Te yow sa analyse des fois booy analyser ci développement Sénégal, yow analyse yu baax yooyu ngay def des fois ci lu war a mën développer réew mi, di jël exemple ci yeneen réew, ay Rwanda ak ay yeneen réew nu ñu def ñoom ba dem bàyyi ñu fa, ak ay Éthiopie ak yooyu. Mais yow yooyu ngay wax analyse yu baax la, mais waa ji nga faral Macky Sall moom melul noonu. Waa ji moom liggéeyul dara, bi mu fi toogee ba léegi tëjaate la fi nekkee, toroxal ay nit, jàpp nit tëj kaso. Man de loolu laa gis muy def, man gisuma benn liggéey bu mu def. Moom daal ji moom psychopathe la Macky Sall, moom dafay bëgg di toroxal ay nit toujours. Fekk nit di liggéey fenn nga dàq ko, raje ko. Fekk nit kuñ fal député nga lever immunité parlementaire am. Fekk nit kuñ fal maire nga dindi ko ci, révoqué ko ci maire bi, jàpp tëj kaso. Man de loolu laa fi gis, ay exilé nit, loolu laa gis muy def de. Lu tax doo ko ko wax? Mais dañ ko koy wax Yérim. Nañ bàyyi naa fekk bi tey waxante dëgg. Yérim Seck, ah, bàyyi sa muus muus li nga nekkee ak sa mbong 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 lu gi nga nekkee. Yérim, ñun gënoo ñoo yeewu, gënoo ñoo yeewu. Ñun ay borom xel la ñaa, dañuy xalaat de. Heure boo analyser analyse bu jaar yoon, dañuy xam ne analyse bii jaar na yoon. Mais nag Sa analyse démb bi, tu es passé complètement à côté. Man mosuma gis un grand analyste politique buy toog di wax naan opposant bi dafa war a noppi. Noppi pour lan? Opposant rôle mooy opposé wu di wax. Opposé wu dafa ànd ak wax. Mais xanaa xale yi nekk CM2 sax xam nañ ne Ousmane Sonko dafa war di wax. Ousmane Sonko bu noppee fay di kan moo koy déggati? Kon lan lañ koy doyati ñun? Ousmane Sonko lu tax mu am li mu am nii, wax moo ko ko may. Day gis luy Macky Sall di def dérivé mi, mu ñëw di dénoncer ak seen càcc bi ñu nekkee, mu koy dénoncer di wax, di opposé. Mais opposant day wax. Léegi suñ ne opposant boo xam ne nit bu noppee nan lay opposé wo? Man loolu laay laaj ci quoi Yérim, est-ce que nit buy opposé dafay noppi? Soo noppee opposé woo di, boo toogee noppi rek dafoo dara waxoo, mais nekkatoo opposant. Mais Yérim Seck nag vraiment, Yérim respectel Sénégalais yi quoi. Yérim respectel Sénégalais yi, jox Sénégalais yi cër. Ci Samuel Sarr laa jeexalee. Sëri Samuel Sarr nee na Ousmane Sonko il doit se taire. Samuel Sarr, c'est toi qui dois te taire. Samuel Sarr, yow tu n'as rien à dire. Samuel Sarr, tu es un voleur. Samuel Sarr, ñun fàttewuñ bateau fiol bi nga xamante ni moo amoon ndox ma temps yi Ablaye Wade. Samuel Sarr, yow boo déggee monsieur le ministre de l'énergie wala nga dégg monsieur le directeur général de la Sénélec, mooy ne Ablaye Wade moo nekk président. Politique ngay def moo tax, mais yow loo tekki? Amoo base, amoo benn représentativité, yow am tekki woo dara. Ousmane Sonko du sa nawle, du sa morom. Xam nga yéen lan moo leen métti? Li Yàlla may Ousmane Sonko da ngeen ko bëggoon a am parce que da ngeen a yàgg politique. Politique ngeen ba dee, kenn xamu leen, mënu leen sax nekk maire laa wax, maire commune d'arrondissement mënu leen kaa nekk. Samuel Sarr, fan mooy sa base yow ci base politique? Yow bateau boobu noonu, bateau fiol bi amoon ndox bi ak scandale yeneen yi nga def Senelec ak bi nga nekkee ministre de l'énergie, mais loolu moo tax nga dem transhumé, dem làqatu ci Macky Sall. Kon yow yaa war a noppi, c'est toi qui dois te taire, yow yaa war a noppi. Yow tu n'as rien à dire parce que tu ne représentes rien, yow tekki woo dara. Mais tëjal sa gémmiñ gi. Gis nga Sénégal fii ñun ñëpp xamante nañ, ñi nga xam ne waruñoo wax dañoo war a noppi. Ceux qui doivent fermer leur sale gueule, ñoom ñooy takk rajo yi di wër plateau télévisé yi di tànqal nit ñi ak ay wax yu bari, di joxe ay leçons de morale. Te ñoom dañoo setul, seen jaar-jaar setut, seen jaar-jaar dara setu si. Ñi ñuy bëgg a tànqal, bàyyi leen jàmbur ngir Yàlla. Ñi ñuy dénk réew mi, liggéey leen. Sénégalais yi dañ leen a fal pour ngeen liggéey, liggéey leen réew mi moo gën ngeen topp plateau télévisé yi di saaga. Macky Sall maa ngi ko dégg mu ne dafay def régulation ci réseaux sociaux yi quoi. Xam naa ne nag waa Pastef yi la ci jublu. Pour moom Ousmane Sonko dooleem ci réseaux sociaux la nekk, moo tax mu bëgg a jaar foofu pour bëgg a wàññi doole Ousmane Sonko. Lenn dinaa la ko xamal, monsieur le président Macky Sall, Yàlla dafa am lu mu wax, daf ne tilka hududullahi fala taqrabuha. Fii sama frontière la, fii nii frontière u Yàlla yi la, bu leen fa jege. Gis nga réseaux sociaux yi, Ousmane Sonko mooy ki ko moom, mënoo ci dara, tous mënoo ko ci. Bu eboo nga noppalu te bàyyi Ousmane Sonko. 3 ans yi la fi dese, fexeel jéem a jubóog Sénégalais yi. Bëgg leen ma par force wala dinaa populaire par force, loolu amut. Gis nga ñun kenn moomuñu, ñun ginaaru kenn nenuñu, ñun ñoo moom suñu bopp, ñun on est libre. Ku ñu neex la ñuy àndal, ku ñu neex la ñuy jox suñu xol yi. Mais bëgg leen ma par force wala bañ leen Ousmane Sonko par force, loolu mënta nekk. Te nga téye sa xale yi yebaate yi nga xam ne tekkiwuñ dara, ay saagakat, saaga rek lañ mën. Réseaux sociaux yi su fekkee da ngaa foog ne ñuy saaga waa Pastef la, da ngeen di nax seen bopp. Yéen xam ngeen ne yéen yéenay saagakat yi, yéen a fi jël ay nit ut benn budget tasaare leen ko, ñu ubbi ay faux compte di fa def photo Ousmane Sonko di saaga nit ñi ndey. Bi ngeen ko dalee def nag yàgg na. Am na benn waay bu ñuy wax Hannibal Djim, démasqué na leen yéen ñëpp, yéen ñëpp démasqué na leen. Bi affaire Sonko ak Adji Sarr bi amee, defaat ngeen la même chose, jël ngeen ay xale jëndal leen ay téléphone, ñii ngeen jëndal leen ay ordinateur, ubbiloo leen ay faux compte, ñu def fa ay tur yoo xam ne turu joolaa la, waa Casamance, ñu def fa photo Adji Sarr naan justice à Adji Sarr. Yooyu yëpp yéen a koy def. Ñun xam nañ nu mu demee, xam nañ nu mu demee de. Gis nga ñun ay nandite lañ, gënu leen ñoo yeewu, gënu leen ñoo dëkk ci dëkk bi, te moomu leen dëkk bi.
May leen nit ñi jàmm. Ousmane Sonko mënu leen ci moom tus dara, mënu leen ko ci moom. Ousmane Sonko nag maa ngi lay ñaanal man Yàlla sàmm la ba 2024 nga nekk candidat. Su la Sénégalais yi wóoloo dañu lay fal par force, parce que Sénégalais yi ñooy fal. Macky Sall falut, ñi mu àndal faluñ, mënuñ ci yow dara. Boo tëddee nelawal ba yandoor. Gis nga booy Macky Sall yi di tànqal nit ñi nii, heure bu ñu waxee ñun ñooy génn tontu leen ñun gratuitement. Man Ousmane Sonko mosuma kaa gis, bëgguma ko sax gis man. Programme am rek moo ma neex, moo ma doy. Ba pare moom en personne doy na ma, bëgg naa ko te Yàlla mooy def loolu. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Li mu indi doy na ma, bëri naa ci ay morom ñenn loolu du fi amee. Vous vous trompez lourdement. Noppalu leen, mënu leen ci Sonko dara. Tous naada.